Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV. Ñu ngi leen di bëggewaat, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëwaat fii nii ci seesu Ngoye TV, dalal fii ndaanaan 37 Coups. Mu tey mu seet si ñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci palmarèsam. 37, dañ lay jox nga nuyoo, ñu doog a xuus ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Auzu billah ina waliya. Jërëjëf borom Tuba, jërëjëf borom Tuba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bu may julee ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di bége ñi ma àndal nii, ki ci mel ni Tranquille, sama doom ndey Jam Jeng, di bége ñëpp daal, di ziar ñëpp.
Acca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoye, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoye TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Kon gars yi, ñu ngi leen di bëggee yéen itam, ñoom Jam Jeng ak nu mu tudd moom?
Tranquille.
Tran?
Tranquille, Tranquille.
Tranquille. Acca, kon Tranquille, ñu ngi lay bëggee. Jam Jeng, yow it ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Acca 37, ginnaaw ba nga noyoo ba pare, ñu bëggoon xam 37 Coups mooy kan?
Waaw, 37 Coups benn xale la rek. Dëkk Bawol, fi ñuy wax Ngoy Aliou Sylla. Ñu gën a dëkkam nekk Ngaskop. Waaw, mu nekk benn xale boo xamante ne nag defaguñu dara, defaguñu dara, ay ndaw lañu rek, dañuy soog a door.
Ok, maanaam tur 37 bi, lan moo waral 37?
Turu 37 bi nag, dama toogoon nag jékki-jékki dégg benn mbapat buy tëgg. Maa ànd ak sama benn grand frère, Gabu lañ koy wax, maa ngi koy nuyu au passage. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu dem ba ca lamb ja. Mu ne ma: "Yow, ban tur ngay bindoo?" Ma ne ko: "Man instant yi moom amaguma tur bu may bindoo, ndax maa ngi soog a commencé mbapat nii." Mu ne ma: "Bu ñu demee bindu 37 coups." Ma ñëw bindu 37 coups, bëre daan premier tour, deuxième tour ñu daan ma. Waaw.
Loolu moo waral tur 37 Coups quoi.
37 coups foofu la jógee.
Ok.
Waaw.
Moom nga wéyal di woyoo léegi ba léegi ci làmb quoi.
Waaw, ba léegi moom laay wuyoo. Ba léegi moom laay wuyoo.
Ok.
Waaw.
Léegi 37 Coups, ban écurie la nekk moom?
37 coups nag individuel la doon def. Waaw, mais instant yi nag fas yéene naa dugg ci écurie. Waaw, ma instant yi daal écurie bi ma gis daal, maa ngi ci sama ginnaaw sama grand frère muy Jam Jeng.
Ok.
Aussi maa ngi nuyu Thiaw bu Ngoy au passage, kooku sama grand la, sama lépp la.
Waaw, mooy Moussa.
Moussa Thiaw bu Ngoy. Aussi itam maa ngi nuyu sama ménageur Aliou Gueye, kooku dafa son ci man. Kooku boo gisee 37 nekk ci lamb ji ba léegi, Aliou Gueye la. Lépp moom daal Aliou Gueye la ak Abdou rakam Bawol Sañse, kooku itam maa ngi koy bëggee, di ko ziar, di ziar Daabu Diouf. Grand Abbas, Pape Sow, sama gaay yëpp daal maa ngi leen di ziar, mafla 37 coups yëpp maa ngi leen di bëggee.
Ok, waaw, dinañ ñëwaat ci ziar beeg mafia beeg affaire yooyu quoi, mais 37 ci mbapat yi Bawol, foofu la njëkk a dégg sa tur, ngay toj foofu. Ñaata final nga def Bawol ci ay mbapat?
Waaw, Bawol moom li ma fa def ay final bari na, bariwul. Waaw, ndax ñun ay xale lañ rek, defaguñu dara sax, mais Bawol moom mën naa ne def nañ fa lu rëy sax. Waaw, c'est que nag turu 37 bi moo ñu jiitu quoi.
Ok.
Xam nga turu 37 bi moom foo ko dégg daal mooy loolu. Waaw.
Gaa yu bari yaakaar ka ne turu 37 bi mun a dóor moo tax ñu la koy wax, ndax jàpp nañ ne kuñ la jox rek balaa arbitre de souffler sax di nga ko door ay 37 coups quoi. Lan moo waral loolu?
Non, loolu nag dafa am de. Man sama combat bari, combat yi ma mës a bëre yëpp. Combat yi ma mës a bëre yëpp, kenn mës sama benn adversaire mësuma njëkk a dóor. Man arbitre bu soufflé rek damay dal sa kaw, man moom noonu laay doxalee.
Ok.
Waaw, te bi ma koy def yëpp boobu ba léegi itam maa ngi gis ci avancement. Kon looloo tax itam du ma ko mës a bàyyi.
Ok, 37 mu ngi ci ñaata combat?
37.
Combat nommé quoi, combat yoo xam ne dañ la ko tegal comme dëkk ba.
Combat nommé, bëre naa cinq combats.
Cinq combats.
Benn victoire, benn cinq combats, quatre victoire, benn match nul, benn défaite.
Kan ak kan nga bëreel ñu xam?
Dëkk ba bëre naa ku mel ni Sa Thiès bu Batal. Kooku maak moom combat bu métti la woon. Jam Jeeg, ñoom Jam Jeeg ñoo ko tegoon. Combat bu métti mooy sama mujjanteelu combat. Bi ma fa jógee nag la gars yi commencé. Mooy loolu, koo ne 37 mooy loolu.
Lan moo waral koo ne 37 mooy loolu?
Non, xam nga rek gars yi moom bu ñu déggee sa tur rek mooy loolu. Pour nga amati koo bëreel dëkk ba sax mooy loolu, day am problème. Loolu tax instant yi dëkk ba sax dama ko bëgg a tege ne.
Mais est-ce que du li ngay jox gars yi itam moom nga war a wàññi quand même pour am combat?
Non, bu fekkee dëgg neex la moom, sama combat moom du yomb. Yàlla xam na ku jël sama combat di nga entraîner, di nga bëre, di nga xeex.
Ok.
Loolu moom xam naa ko.
Ok, léegi fan nga jëm instant yi nii?
Instant yi na ma gars yi jël rek. Na ma gars yi jël.
Ñu mel ni ñan?
Waaw, xam nga rek gars yi moom boo cité tur moom dañ lay xool di daw.
Ok.
Loolu la rek, mais dëkk ba moom boo xoolee bari naa booy yu ma fa war a laaleen. Ma xam nga booy boo nee 37 mooy loolu, du nangu jël avance bi.
Mais est-ce que am na kuñ la mos a doxal combat ci booy yi nekk Ngoy encore mu daloo sa avance quand même?
Non, bari na.
Ñu mel ni ñan?
Bari na, Dofto Réew.
Dofto Réew, ah.
Dofto Réew, kooku dox nañ ma combat ak moom.
Ok.
Ci moom la yàqoo.
Mais Dofto Réew champion la de.
Non, champion la, loolu tax dafa war a jël avance bi.
Ok.
Ku ci mel ni Dofto Réew, Saman Bambey Séeréer, kooku maak moom tegoon nañu suñu combat, ñoom Jam Jëm ñoo ko tegoon aussi. Ñu dem ba jour ba ñëwul, ñu jox ma victoire, te victoire boobu neexuma ba léegi, damaa bëgg mu ñëw ñu leeral.
Ok, à part ñaar ñooñu?
À part ñaar ñooñu, Internet mo bëgg naa bëre ak moom.
Ok.
Internet te mu dëkk Ngoy.
Internet bu Ngoy.
Waa Galas.
Waaw.
Galas, man moom li ngay gis du ma wiiri wiiri, ñi ma war a bëre rek, koo ma talal micro damay ne kii laa war a bëre ak kii.
Ok.
Waaw, xanaa ñoom ñoo may sóoraale rek, mais man sóoraale wu ma ci kenn. Ku ma jox avance léegi léegi damay ñibbeek moom.
Léegi lu tax nga choisir ñett ñooñu nga bëre ak ñoom quoi, lan la?
Non, c'est que combat derby la, man du ma bëre combat bu nekkul derby. Loolu combat derby la. Combat derby rek laa bëgg, man bëgguma ay combat yomb yi.
Ok.
Bu ñu la joxee booy yi da ngay ñëw rek, koo ci jàpp boo yuuxoo rek mu daanu, loolu neexul.
Yow bëggoo loolu quoi.
Non, man bëgguma loolu.
Bëgg a jàppante doorante quoi.
Man damaa bëgg combat boo xamante ne bu ma ñëwee ñëpp dañuy naan 37 coups dañ koy daan.
Ok.
Ma ñëw indi ma ñëw liggéey ànd ak samay mbokk. Liggéey lu may lu métti laay liggéey, man xam naa ko.
Ok.
Waaw.
Mais ma wax ci dof kii Saamaan. Saamaan ak li mu def ci Tabaski bi, boo ko jëlee mbaa du la def noonu?
Non, loolu sama kanam la. Gis naa ko, man du ma bëree noonu. Man bëre ñëw jàppante nii buuxante gën saako yi, non non, man du ma bëree noonu.
Ok.
Man arbitre bu soufflé damay dal sa kaw.
Kon da nga jàpp ne su doon yow da nga koy daan quoi, ci facilement.
Non, bu doon man ba nii lamb ji jeex na bu yàgg.
Ok.
Du ma ko taxawal sax. Man lamb ji damaa get dem ñibbi, fa laa nekkoon.
Ok, mais gis nga fa bere wala lan nga fa gis?
Non, la ma fa gis daal doyuma. Bu nekkoon man la daal, mën naa wax, mais la ma fa gis daal doyuma.
Ok, dinañ ñëwaat foofu ndax am na koo xamante ne nii wax nañu ak moom, nee na berewut ak yow tey, berewut ak yow suba, te nee na du sa moroom. Dinaa la wax turam. Mais Saman kii 37, mën nañ la xaar Dakar, combat arène quoi?
Non, Dakar bu neexee Yàlla.
Waaw.
Saison bii ñu jëm, xam nga bii moom passé na. Bii tëj na. Bi ñu jëm nii, bu neexee Yàlla, teer leen ma arène nationale wala Iba Mar. 37 day fas yéene bëre.
Ok.
Amul sax dem ñëw.
Mais instant yii nii ci mbiru Dakar yi pour arène fii, kan nga fi soxla?
Non, mbiru Dakar yi pour l'instant instant yi.
Waaw.
Bou Siteu maak moom combat la.
Ok, Bou Siteu nga wax de.
Bou Siteu maak moom combat la, Laurent Ndiago maak moom combat la. Waaw, maak ñooñu daal maak ñoom combat lañ.
Ok, mais Laurent day wax de.
Non, mais man ragaluma wax. Man ragaluma wax, man bëre rek laa gis, man gisuma ay wax. Man lu waay wax a wax, bu arbitre tëjee barrière yi, foofu laay xam ne wax bi amul njëriñ.
Ok, mais à part loolu itam, saison bii nii ñu gis la ci mbapat yi, ngay def lu doy waar, di daan ay jël yu rafet sérieusement, ah. Mais da nga xaar ba saison bi presque muy waaj a tëj, yow ñu doog la gis, wala ci bi saison bi ubbee da nga am foo laqtu woon quoi, comme dem àll bi bëre ji foofu après wala?
Non, man bëre naa ci àll bi, mais Dakar fii bëre naa fi de. Dakar bëre naa ci, bëre naa fi lu bëri.
Ok.
Adrien Senghor def naa fa ñaari quart de finale.
Ok.
Première quart de finale bi Modou Pouy moo ma daan. Quart de finale, deuxième quart de finale bi kii Alaaji Ousmane Bukki Ndangaan moo ma daan.
Bukki Ndangaan.
Def naa at Iba ke terrain gaal gi quart de finale.
Ok.
Waaw, yooyu yëpp dama ko ñàkk.
Ok, mais ren moom jëloo benn final wala nga finalu ko ñàkk ci bëre simple bi quoi?
Non, ren gi moom boo gisee sax ma yéex a bëre ren gi, dama tawatoon moo tax ma yéex a dugg ci affaire bi. Waaw, looloo tax aussi itam, mais Yàlla baax na daal.
Acca, mbokku internet yi di safoo di seetaan Ngoye TV, ñu ngi leen di bëggewaat bu baax a baax. Tey ñu dalal benn ndaanaan 37 coups. Gars yi, moytu leen ko, def to réew sa waay talal na la loxo, Saamaan bu Bambey Séréer sa waay talal na la loxo, internet bu Ngoye sa waay talal na la loxo. Léegi nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ne nii nee na du bëre ak yow, daf laa xeeb te du sa moroom, muy Reug Reug bu Guy Njoogu. Yaakaar naa war nga dégg ay vocalam xanaa.
Non, Reug Reug bu Guy Njoogu, kooku dafa bari wax.
Ok.
Yàlla xam na ne kooku dafa bari wax. Kooku bu ñu jàppante woon maak moom du puus du paas.
Ok.
Kooku li muy bëre daanu 37, Yàlla xam na ko.
Ok.
Man ay bëre nii di jëmale suba, man loolu daanu ma.
Mais moom nee na li mu waroon def Bawol def na ko fa. Instant yi nii mbiru Bawol yi moom, ku ko ci soxla demal ci rakam mooy Line Bandi quoi.
Waaw, bu ko neexee mu wax loolu. Waaw, bu ko neexee mu ne demal ci rakam Line Bandi. Waaw, Line Bandi moomu sax maak moom combat la. Man nii ngay gis xeebu ma kenn.
Ok.
Man ku gën a ndaw Bawol sax buñ ma ko joxee ma bëreek moom. Man aw ma problème loolu. Ñun ba ay xale lañu. Gis nga xale boo ci tolloo da ngay def li la war. Amul taamu kii laa war a bëreel ak kii ak kee. Non, non, man doxewuma noonu. Man kuñ ma jox sama staff bu ñu d'accordee damay sëg bëreek yow. Man noonu rek laay def, man aw may loolu.
Mais li nga ne Line Bandi yaak moom combat la, est-ce que kon du jox dëgg Reug Reug dëgg li mu ne moom du sa moroom quoi?
Non, xam nga lan moo tax du ma ko jox dëgg? Ndax man xeebuma Line Bandi.
Ok.
Xeebuma ko, Line Bandi champion la, day bëre te bërekat la.
Ok.
Maak moom bokk nañu ay drapeau maintes fois. Waaw, Reug Reug moomu di wax, Reug Reug mosuma koo gis mu takk ngem Dakar bëre.
Ok.
Mosuma koo gis. Reug Reug mosoo dem Alba fekk muy bëre. Reug Reug ay combat lay jël fii, boo yi nga xam ne koo ci buux mu daanu, mu jël leen di leen nëkkatu. Man loolu laay bañ. Moom bu bëggee Zalik promoteur, maa ngi koy woo mu teg combat bi. Zalik promoteur ak kii Baye Zal promoteur, Sarr promoteur. Ñaar ñooñu ku ma ci woo tey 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 suba ma bëreek Reug Reug, amul sax dem ñëw.
Ok, Bambey quoi.
Bambey, stade Bambey, man du ma bëreeti fu dul stade, bàyyi naa loolu.
Ok.
Bàyyi naa loolu.
Ok. Waaw, mais tey boo amoon leen loo koy tontu ci waxam boobu mu wax ne yow du sa moroom, même sa grand bi nga toogal nii sax, Jam Jeng sax nee na instant yi nii moom Jam Jeng moom xam nga mooy loolu quoi.
Non, loolu affaire waxu mbër la rek. Li muy wax noonu gëmu ko.
Ok.
Yàlla xam na ma Reug Reug bu ma jëloon lay xam, lay soog a comprendre.
Est-ce que du daa bëgg avance bi ñëw rek?
Non, avance bi na ñëw, man loolu laa bëgg sax. Man maa gën a yàkkamti avance boobu. Man dama koy déglu de, dama koy déglu muy taltali. Mais gisoo heure bu duggee di taltali, man du ma débat sax. Bu duggee damay gën.
Ok.
Nga xam naa ko, wax la mu ne. Waaw, ñun nag
Mais mberu ambiance la de.
Mberu ambiance la. Reug Reug li ma gis keroog mu indi. Bu nekkoon ne man la damay feesal stade, Yàlla xam na ko.
Ok.
Waa Ngasko bu ñu jógee, waa Seeseen, waa Baari, waa Ndondol, waa Ngéegéey, Ngojlem, Ndim, stade bi day fees.
Te ñoo ñëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Ñoo ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Man damaa xeeb stade bu ndaw, stade bee sax dama ko xeeb. Sama combat du bëgguma sax mu nekk ci stade be, ndax stade be dafa ndaw.
Ok.
Yàlla xam na ko.
Ok.
Man Reug Reug, ñi Reug Reug bu mu nekkee ci biir géew bi, ñi doon tuus kese la àndal. Te man xeeb naa loolu. Ñëw fee ñëw ba stade.
Moom nee na mberu gox la de, bu jógee waa Guy Njoogu dañuy jóg de.
Mberu gox la, mais maa ko ëpp mbooloo. Maa ko ëpp mbooloo, maa ko ëpp coow lamb.
Ok.
Reug Reug li ma def defu ko. Reug Reug ñaata combat la bëre? Kan ak kan la bëre? Reug Reug day fii lay toog di naan damay bëre ay combat, jeexal naa waa Bawol ñëpp. Ñan la jeexal? Ne ko mu dugg si Ngaskop moo gën. Bu fekkee li muy wuyoo dëgg la ci moom, na ñëw Ngaskop.
Nee na Ngaskop ki nu mu tuddati, ki bëre woon ak Karbala, nu mu tuddati, Jam Jeng? Non, non, keneen ki daan Karbala, Mbay Rajaxe. Nee na moom la fa bëggoon bëreel to rakam def ko daan ci Tabaski bi, moo tax mënatul bëre ak moom quoi.
Moo loolu sama kanam la. Loolu fi bi mu ko daanee noonu, loolu sama kanam la. Maak Line Bandi ñoo bokkoon fi ñu tegoon suñu cumukaay. Loolu bu mu lijjanti, loolu bu mu lijjanti ay rakam, Line Bandi moo daan kii, moom du jël kii. Man bëgguma loolu. Moom bu fekkee dafa bugg a bëreeg 37, na ñëw ma may ko chance, ndax maa ko ëpp ay combat, maa ko ëpp coowu lamb. Li ma fi ma toj toju fa, fi may dugg dem ñafe ji du fa dem.
Man Dakar bu teg damay dem bëre ji, man xaaruma sax combat.
Ok.
Man duma mbër yooyu, man xaaruma combat, xaaruma leneen.
Ok, mais à part ñett ñooñu nga lim, sa avance ak Karbala bu Ngoy itam bu ñëwoon di nga ko jël?
Non, Karbala bu Ngoy bu ñëwoon dama koy jël. Kooku sax amul dem ñëw.
Lu tax?
Non, li tax ma jël ko, kooku dañoo tase demi-finale mu daan ma.
Ok.
Te loolu dafa des ci man ba léegi. Loolu il faut ma fayu ko. Loolu non, mënul ñàkk. Mënul ñàkk, il faut ma fayu ko.
Ok, mais Mbaye Radiakhé kii dugg na foofu daan ko, boo ko jëlaatee itam est-ce que dina yombe noonu?
Non, bu ma ko jëlaatee sax dama koy daan, ndax du ñu bëre simple, dama koy dóor mu wàcc.
Ah, Karbala taay mu ngi jàng xeex de, xeex yu méttee méttee métti.
Non.
Ah, bëre bi moom kenn du ne Karbala mënul bëre, mais saa yi xeex lay jàng de.
Boo 37 koo xamante ne maa ngi ci ginnaaw Duudu Xati, yow Duudu Xati xam nga ko bu baax.
Waaw, bu baax.
Sama grand frère la, maa ngi koy nuyoo passage. Kooku sama grand la, sama lépp la. Ak ñoom Thiaw bu Ngoy, ku nekk ci ginnaaw Thiaw, Thiaw chaque jour moo ma yee nañ dem liggéey lu métti. Kon xam nga ne Karbala jaaxaluñu. Tolof tolof moo ñu jàppoon rek.
Thiaw moom champion la moom, rawatina Duudu Xadi quoi.
Voilà, man bi may Karbala di daan boobu fougue jeunesse moo ma jàpp rek, ma ñëw di ko saax saax, ndax maa doon bëre ba daanu. Maa doon bëre ba daanu. Kon nag bu ñëwee mooy loolu.
Mais saa yi nii itam ni nga koy laaj nii bëgg a fayu seen combat, bu ñëwoon itam nga jàpp ne coûte que coûte kii daanoon na ma, damaa war a fayu, est-ce que doo yóbbaale loolu ba mu naxaat la?
Non, maak Karbala kay, maak Karbala arbitre bu soufflé ma dal ci kaw. Man du ma dellu gannaaw. Fa ma jaaroon ak moom ba mu nax ma daana, dinaa jaar ak moom foofu te du ma nax.
Te du la naxaat.
Te du ma naxaat. Loolu dama ko xam, moo ma xañ nag.
Ok.
Ba nii takk naa gétu nag, takk naa ko.
Ok, kon baax na. Aca mbokku internet yi, ba léegi ñu ngi seen émission Lamb Ji, dalal champion bu mag, ndaanaan yi mu lim nag dégg ngeen. Ku ci bëgg a tontu rek xam nga fi ngay jaar pour tontu ko. Mu ngi nii toog, ñu ngi nii toog. Ku ci bëgg a tontu rek, surtout Reug Reug, dégg nga 37 lu mu wax, seen combat yéen ñaar dafa war a neex, dafa war a taxaw. Voilà, kon léegi yow boo amoon looy wax say fans, say supporters, waa sa waa dëkk, ana lan nga leen di wax?
Waa di bëgge waat rek, di ziare waat, rawatina asalem bi ma jógee. Waaw, sama ménagère moom duma ci tayal dara, kooku dina ma koy nuyu chaque jour, Aliou Guèye, kooku dafa son ci 37, Yàlla xam na ko. Di nuyu sama benn grand Mbay Fall, ñu koy naan Mbay Ndey Kase, kooku grand bu baax a ngi noonu, maa ngi koy bëggee bu wér a wér. Di nuyu Daabo, kooku day son ci man. Di nuyu Abbas Thiaw bu Ngoy, Souleymane, di nuyu Abdou Mbok, kooku moom sama xarit la, sama lépp la. Di nuyu Zalik promoteur. Kooku moom maak moom dëmb la tey soog a ñëw. Waaw, rawatina nag waa Ngaskop ñëpp, waa Ngegey, Ngojlem, Ndim, Seeseen, Baari, Tukaar, maa ngi bëggee ñëpp daal. Bu ma limee damay juub. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di leen naan nag ñu gën a jàpp, xam ne 37 mu ngi ci waaj bu mu ngi ci wàccaay bu neex a neex, te bu ñëwee ñëpp dina xam ne 37 mi liggéey na.
Mais bëgg nga, comme ne nga nekk ko ci benn écurie, bëgg nga balaa saison bi ubbi nga dem adhéré wu ci benn écurie quoi.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, loolu ci man la dese. Sama grand jam jëng fi mu nekk foofu laa jëm. Maa ngi Duudu Bagassar, fa laa jëm. Yàgg nañ, yàgg naa yàgg écurie boobu, dama doon dem entraînement foofu chaque jour. Coach Mbaye Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku lu nekk def ma ko yëg bu ñu jaaxaloo. Barke Serigne Touba. Kon nag maa ngi foofu. Foo seene nag takk jaj yi, dem arène nationale Iba Mar, wone fa lu leer.
Ok. Acca, kon dégg ngeen ko, fas yéene takk jaj yi dem arène nationale wala Iba Mar Diop, wane fa lu leer a leer. Kon yéen a ngi ciy dégg noonu, na ko gaa yi jël. Ku ko jëlul ren, déwén boo ko jëlee day gën a métti ci yow. 37 la, moom la ñu dalaloon tey ci émission Lamb Ji fii ci Ngoy TV, di bëgge waa Seeseen, waa Ngaskop, waa Ndim, tund boobu yëpp, ñu ngi leen di bëgge, di leen ziar, di leen wax ka ne seeni doom lañ, seeni rak lañu, seen ñaan rek la ñu soxla, ngeen jàppale ñu. Incha Allahu rabbi suñu site bi di Ngoy TV jëm ca kanam. Ana lan ngay tàggatoo, ñu tëj ba beneen yoon?
Waa grand Moussa aussi itam di la jaajëfal. Grand bu baax nga. Waa di ñaan gaay yëpp ñu ñëw abonné ci Ngoy TV, ndax Ngoy TV bu avancé ñun la avancé la. Waaw, ñun ay jeunesse lañu, te kii jeune la comme ñun, kon dañ ko war a jàppale. Bu ma sañee nag ku yeewoo tund Bawol rek nga ñëw abonné ci Ngoy TV, doo am lu la naqari incha Allah.
Ok. Acca, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ka ne incha Allah mardi prochain Ñu ngi fas yéene dalal ndaanaan bu mag encore, ñu koy wax Jam Jeng bu école de lutte Bakassar. Am ay question yu miti nag, xaar leen ñu foofu, yoo xam te ne nii ñi yóbbante ci moom ak a ñoo bari. Suur ba rek laa la koy wax, mu ngi jàkkaarloog ñun di ree, mais dañ koy bàyyi ba suur ma. Kon mbër, ñu ngi lay jaajëfal. Ah, neex na. Aca, jaajëf.